May fàttali rek, yéen a ngi nekk fii en direct fii ci Thiénaba, ci kër gi nga xamee ni mooy kër Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Abdourahim di xalif général, nekkoon huitième xalif, génn àdduna. Tey nag ñu nekk ci, macha Allah, bisu tiis, waaye xam ngeen ni kilifa aada dafa jaxasoo ak kilifa diine. Tey ñu ngi toog en direct fii ak monsieur le maire bi nga xam ni mooy le premier magistrat de la commune de Thiénaba, muy monsieur le maire Talla Diagne. Waaye boo jëlee maire gi sax teg ko fële, da nga naan ci njaboot gi la bokk, ndax moom bu waxee, bu àddoo, loolu dina leer. Moom lañ leen di jox rek, moom tamit mu daal di dugg rek nuyoo ak en direct ak taalibe yi, nuyoo en direct ak waa Sénégal. Bu ko defee rek mu nekk loo xam ni dañ koy partagé ak monsieur le maire Talla Diagne. Kon monsieur le maire, yaa ngi nekk en direct Sen TV ci bis bi nga xamee ni bis bu tiis la. Li ñuy njëkk a def d'abord mooy nuyu la, jaale la Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xamee ni xamoon nañ seen diggante, monsieur le maire.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiame. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaale Sénégal gépp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla xare ko àjjana, yal na ko malaakam yërmande gàttanu. Sëñ Ndiame, Baye Abdourahim mi nga xam ne moo dem tey, ku wax rek ba pare, soo dikkaatee foofa ngay jaar. Kenn la wan ci diine ji, waaye kenn la wan ci Thiénaba, waaye kenn la wan ci ay magam yi mu remplacé. Ndax Thiénaba nag, li mu baaxoo ba fi maam Ahmadou Ndak jógee ba léegi, ku toog rek ñu ni kii moo gën a laabiir ki toogan. Kon ñoom ñëpp ak mbaax ak lewet, xam-xam, fonk diine moo doxoon seen diggante ak Sénégal. Baye Abdou mi jógee tey nag, da doon sama waajur, waaye nekkan sama xarit. Ndax lan moo tax ñu tudde ma maam góor gu mag di waajuram. Baye Abdourahim nekk juróom-ñetteeli xalifa bu maam Ahmadou Ndak. Ndax ni ko Mamadou Madou yi sama jarbaat waxe léegi, ku ne xam na ni maam Momar Talla Seck mooy premier xalifa maam Ahmadou Ndak. Mu jóge fii, Serigne Ibrahima Seck nekk deuxième xalifa. Mu jóge fi, Baye Alpha Mamadou Seck nekk troisième xalifa. Baye Alpha Mamadou jóge fi, Baye Mamadou li ñëw nekk quatrième xalifa. Baye Mamadou li jóge fi, Baye Ousseynou Xaar nekk cinquième xalifa. Baye Cheikh Tidiane nekk Seck dikk nekk septième xalifa. Baye Abdourahim nekk huitième xalifa. Kon Baye Assane Seck mi war a toog tey mooy neuvième xalifa maam Ahmadou Ndak maamam. Waaye Baye Ndiame, du nu man lu dul sant Thiénaba, di sant Sénégal, waaye di sant Sen TV, ndax li nga xam ne moo xew nii, ñëpp a ci taxaw, waaye Sen TV kenn rawu leen. Ndax lii ñu def mbir la moo xam ne mbir mu rafet la, waaye mbir mu tegginu la, waaye mbir mu jàpp di Thiénaba la. Ndax Sénégal ñoo ñàkk Thiénaba tey. Kon dafa mel ni ñun mënuñ sax wax tey, ndax mbir mi danoo bett. Dëgg la, li may faral di wax rek, bi Baye Cheikh Tidiane Seck xalifa général Thiénaba génnee àdduna, dama wax ni amuñu naqar, mais am nañu tiis, ndax mbir mi danoo bett. Waaye nag betteel gi am na, waaye réyul ci ñun, ndax ki nga xam ni moo ko fi andi woon moo ko yóbbuwaat. Te ñun tey gàcca ngaalaama Baye Abdourahim Seck, ndax damay wax ni 12 mois wala 13 mois yem fi def wecc na 40 ans, ndax li mu jëflante ak waa Thiénaba di ay taalubeem, waaye li mu jëflante ak waa Thiénaba di ay mbokkam, waaye li mu jëflante ak waa Sénégal lépp rafet na, manees na koo nettali. Kon Baye Abdou, lu ko waran ci diine ji, lu ko waran ci askan wi, lu ko waran ci taalibe yi, Baye Abdou def na lépp ba mu mat. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla jéggal ko. Baye Assane mi nga xam ni mooy génne fi àdduna. Baye Assane àjjuma la fi jógee, ma nga Belgique, waaye mi ngi ci aéroport, mi ngi waaj pour ñëw tey. Kon moom itam dañuy ñaan Yàlla, Yàlla andi ko ci jàmm, mu fekk nu ci jàmm. Waaye ñu ngi koy jaale, di ko métit lu bu baax a baax nag, ndax ni mu demee, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar Lii du son sa yéene. Baye Abdou ba muy dem, feebar yóbbuwu ko. Da doon jëli rendez-vous. Waaye ba mu demee, Yàlla dogal li ko neex. Baye Assane bi mu fiy jógee, bu ko wóoree ne lii day am. Kon démb ba léegi kenn mënta jokkoo ak moom, ndax mënta wax ak kenn. Ndax am na foo xam ni fi la ko Baye Abdou toll woon. Ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Mu doon xaritam di wëllëreem. Kon daal sëñ Jàmme, ñu ngi leen di sant. Ñu sant Sen TV. Noonu lañ sant presse bi yëpp. Waaye rek rawatina yéen ñi nga xam ni da ngeen danoo dëkk. Depuis biig ba léegi, amu leen fenn fu ngeen dem. Ngeen fab seen temps, nekk ci kër gu mag. Sénégal gépp, ku ko mën di yëg, ci yéen la ko yëgee. Lii nga def nag, ñu ngi leen ciy sant bu baax. Di leen gërëm, di leen ñaanal. Di sant directeur Alpha Sarr ak ñi mu àndal ñëpp. Képp koo xam ni presse nga ñëw fi tey, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di wax ne yàlla na Yàlla fay leen.
Amin. Monsieur le maire, duñu la bàyyeegul benn laaj, ndax wax nga ko léegi ci sa biir wax, nee nga Baye Serigne Abdou Rahim di xalif général, Maroc la nelawee. Lan la ñuy wax taalibe yi ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay déglu ci wàllu ñëwam ak wàllu li nga xam ne moo nekk suñ kanam? Lan la ñuy wax mbokk yi?
Waaw, li ñuy wax mbokk yi rek mooy information bi ngeen dugal ba Sénégal gépp xam ni Baye Abdou Rahim génn àdduna. Loolu la ñuy ñaan taalibe yi ak kóllëre yi, ñëpp déglu ñu. Bis bu ñu xamee ni heure sàngam lay agsi Thiénaba, di ko wax Sénégal gépp, ñëpp di ko dégg. Ndax fii fu taalibe ne, mi ngi pare pour ñëw Thiénaba. Waaye loo xam ni agseegul, mi ngi ci mbirum sunu borom. Ndax sunu borom mooy dogal. Lépp lu mu dogal neex nanu. Kon ñun itam, fu taalibe nekk, na ko ñaanal te déglu ndigal. Ndigal li mooy bis bu agsee, di wax ni agsi na béréb sàngam, toll na béréb sàngam, di ko denc béréb sàngam ci heure sàngam. Su boobaa nii nu def nii, den ko waxaat, ñëpp di ko dégg. Kon jërul kenn di déplacé wu di ñëw. Fu waay nekk rek, na ko ñaanal tey déglu ndigal.
Macha Allah.